Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, ci seen jataay bi mu tuddee Riyaadu Saalihiin, ngeen koy am bés bu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew bi ko wër. Tabaarakallaahu, jéggulu soxna yeeg sëriñ si. Tey moo war a nekk suñu fukkeelu jataay ak juróom-ñaar, nekk ci chapitre 16. Fukkeelu jataay ak juróom benn, ñoo ngi woon ci laay yi nga xam ne moom la al imaam laltaayale bunt bi, laltaayale ko bunt bi, tudde bunt bi al muhafaza ala sunna, andil ko laaya ca suratu Xashr, laaya ca suratu Najm, laaya ca suratu Ali Imran. Ñu tolloon démb ci laaya ca suratu Lahzab. Borom bi wax ci ne: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswa xasana, uswa xasana. Sunu borom fii ñu toll ci bind bi dafa bëgg bu fekkee dañuy fan man ak yéen, ñu fan kenn képp. Moo tax mu ne fii rasulillahi door ne uswa, ñu fan ko man mii ak yéen. Bu fekkee dañuy wut idole, ñu wut ko mu nekk ko. Bu fekkee dañuy wut royuwaay, bu fekkee dañuy wut ku ñuy toppandoo, lépp na ko doon moom képp dong kot. Wala ñu am ci sunu seetloog sunu xam ne kii nii moom lay toppandoo, kon nun nan koo toppandoo. Waaw, maanaam nga gis kuy roy, nga roy ko, baax na. Ndax boroom Laxdari yu góor gu mën a jàngale googu, waaw, boroom Laxdari yu góor gu mën a jàngale googu daf doon wax ca téeréem ba: wa yasal al ulama wa yaqtadi bil muttabiina li sunnati muhammadin. Góor gu mën a jàngale la, ndax daa wax ci téere ba ne: laa yaxillu lil mukallafi an yafala fi'lan xatta ya'lama xukma llaahi fii. Nee na jaaduwul ci mukallaf muy jëf jenn jëf, jenn jëf nag, lu dul daa xam àtte bi Yàlla ca jëf joojee. Waaw, borom téere boobu loolu la wax de, nee na jaaduwul ci mag, góor ak jigéen, ngay def loo xamut lu ca Yàlla wax. Waaw, doo jëf joo xamut lu ca Yàlla àtte. Ndekete kon bala ngaa jëf jenn jëf, xàmp màngo mbaa xarub xaal ci misaal, lépp looy bëgg a jëf, xamal àtte bi Yàlla ca jëf joojee. Yàlla juróomi àtte lay àtte ci jëf. Xamal nag juróom yooyu li ngay bëgg a jëf lum ci doon. Bu dee jigéen, bala ngaa léttu laajal, bala ngaa sol laajal, bala ngaa lekk laajal, bala ngaa am boroom kër laajal, booy liggéey laajal, waaw, booy takk laajal, waaw, looy def rek laajal ba xam xukma lay ca jëf joojee. Ndax jëf ja benn mu nekk farata, waaw, wala mu nekk sunna, mbaa mu nekk lu xaraam, mbaa mu nekk luñ sib, mbaa mu nekk lu dagan. Juróom yii al xukmu shar'i du ko génn. Léegi nag yow li ngay bëgg a def, laajal, laajal. Su ñu ne laa farata la, boo mënee defal, boo mënul defal. Bu ñu naa sunna la, Boo mënee defal, boo mënut bàyyil. Waxuma nag ci sunna si nu toll di ko jàng. Déedéet. Sunna samay wax naan boo mënee defal, boo mënul bàyyil, mooy sunna si ibaadaat yi. Waaw. Ràññale ko nag léeg-léeg mu jëfe ci pénc mi, ba ki koy wax léeg-léeg mu dugg ci giraawaali gu mënta génn. Yàlla bu ma ci dugg, ndegam sax dugguma ci. Boo laajtee ñu ne la daa xaraam, soo mënee bàyyi bàyyil, soo mënta bàyyi bàyyil. Soo laajtee ñu ne la dañ koo sib, soo mënee bàyyi bàyyil, soo mënta bàyyi defal. Waaw, sib. Suñ la daa dagan, léegi nag yaa xam, boo mënee def defal, boo mënta def bàyyil, boo mënee bàyyi bàyyil, boo mënta bàyyi bàyyil, defal rek. Lu dagan mu amul tuyaaba. Waaw, tabarkalla. Xaftaan bi ma sol ak xaftaan bi nga sol mën naa ñàkk nekk couleur, te nga dem ma dem, parce que sa bos dagan na, sama bos dagan na. Mbokk yi, kon laqad kaana lakum, laqad, góor ga Aji Ibrahima Sakho nee na dafa am la ak xad, te ñaar yépp bu ci nekk ñoo bokk li ñuy dox. La ak xad, waaw, mel ni ku ne la ca dëgg-dëgg, xad wóor na ne, waaw, noonu la ko daan firee. La xad, la ca dëgg-dëgg, xad wóor na ne, door ne kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Nan ko roy, mu doon sunu royuwaay. Laay ji nga wàcc ci sunu royuwaay ci njàmbaar. Boroom xam-xam yi lawal ko ba ci yépp. Sunu royuwaay ci njàmbaar. Ndax njàmbaaram ga ak dër ga moo tax tey ñu jot ci diine ji. Bu yaafuusoon mbaa mu ragal mbaa mu yokkat, diine ji du agsi. Nekkoon defet ya tax na kon ña ko doon jéem a faagaagal, faagaagal ko ñam àndal. Waaye njàmbaar ga tax na musta daw. Njàmbaar ga tax na musta yokkat, musta yaafuus. Njàmbaar ga tax na yaakaaram musta tas. Ay mébétam, al amalu, yaakaaram yooyu tax na salawaatullahi wa salaamu alayhi mu dër dërëm bu rëy ba. Waaw, waaw. Nañ ko ca roy, roy ko ca tab ga, roy ko ca bëgg nit en tant que nit, roy ko ci mën a wuuf soxnaam ya, roy ko ci mën a wuuf njaboot, roy ko ci wóor ba du denc yëfi jàmbur nga ñëw ne ko anama mu ne xaaral le 15. Roy ko ci bëgg diine ji taxaw, roy ko ci bëgg julli nekki bokk àndandoo di yëkkateendoo ko tegandoo. Yooyu yëpp dañoo bëgg ñu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La imaamul Busiri waxoon nag, ñu fexe ba bum ñu dal. Zalamtu sunnata man ahya zalaama. Bum ñu dal mooy lan? Imaam al Busiri ca njàmbaar ga ak góorgóorlu ga lépp teewul mu ne tooñ naa sunna. Ñu ne ko lu xew? Mu ne dama ne nituk sunna laa te dàqa nelaw ci Dakar. Waaw, seetit. Mu ne lu xew? Mu ne ah, nituk sunna day néewi nelaw, ndax xumi layla qum fa anzir. Kon su ma ne nituk sunna laa ba noppi ëpp fii nelaw, tooñ naa ko. Waaw, loolu lu am solo la. Kuy adressé wu ci mbooloo, bés bu ñu yabee mbooloo ma te nga tax, tooñ nga mbooloo ma. Allahu akbar. Bés bu ñu yabee mbooloo te nga tax, tooñ nga mbooloo ma. Kuy adressé wu ci mbooloo, da ngay sàmm sa bopp ba noppi sàmmal mbooloo ma seen siima, seenu melo, seeni shi'aar. Waaw. Waaye nekk ne ci mbooloo ba noppi ku rab, ku yab mbooloo ma yaa tax, lu mën di xew, tooñ nga mbooloo ma. Loolu la imaam di jàngale, al imaamul Busayri, salamtu dunnata man ahya zalaama ila an ishtakat qadamaahu, ndeysaan.
Kon nag sunu roy waay waa ngi noonu, sallallahu alayhi wa sallam, nañ ko roy ci yooyu, bañ koo roy ci benn côté daa di fàtte beneen côté ba, wala nga roy ko ci benn côté, kee roy ko ca côté bële, nga am boo bàyyi, mu am boo bu mu bàyyi, nga bàyyi yow bi nga bàyyi di ko xas ca bam bàyyi. Ëpp naa def, ëpp naa def. Góorgóorlul ci fi nga man te jéem di yokk ci ni nga nekk. Kee góorgóorlu fi man te yokk fi nga nekk, ndax kap accaparé sunnaam sépp, góorgóorlooy tax nga mën caa àgg. Waaw, léeg-léeg gis koo xam ne kii wax dëgg yàlla mën na yooyu, waaye dafa naya nay. Déet, bu fekkee nee nga nituk sunna la nga, mënatoo nay. Ma wax la ko tey, mënatoo nay. Waaye naya naya nay ba tabarkalla association boo bokk du dox ndax doo cotiser. Waaw, ngeen baal ma ci misaal moom, waaye dëgg la. Waaw, naya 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 nay ba doo joxe addiya, yooyu am na. Wala nga nekk ci sunnaam si naqari deret ba mel ni jiit, te ci sunnaam si nga nekk. Ah, ak moom ni mu lewete woon salawatullahi wasalaamu alayhi, ñépp ñeme ko. Yow nga nekk ci naqari deret, ci tàng jër. Waaw, tàmbale ko ci say soxna, jaar ci say doom, ku wax nga fël, ku wax nga yuuxu ko. Ah, te yaa ngi ne yaa ngi ci sunna si. Imam Busiri nee na boobu doxut, doxut kat. Waaw, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Waaw, roy leen ko, royukaay bu rafet a ngi nii, idole bu man côté yépp a ngi nii. Penc mi léeg-léeg nga gis fi ku faan nit, ndax day way, ndax day tëgg, ndax day ndagar wale, ndax day. Waaye kooku léeg-léeg fi nga koy fan am na yeneen côté yu négatif yoo xam ne boo ko xamoon ci moom, boo moytuwut jël say dàll. Yonent bi nag côtéem yépp la, yépp a baax. Moo tax mu tudd uswa xasana. Waaw, fépp la. Waaw, am na yu mu la ci joon sànq. Buy lekk nam daan def, buy naan nam daan def, bu tëdd jotee nam daan def, bu yeewoo nam daan def, ila axiri yépp tabarkàlla ñu jéem koo jàng, jéem ko caaroy. Moo tax Ibnu Xuzaymin ba muy jàngale lan mooy sunnam si, mu ne hiya tariqatuhu allati kaana alayha fi ibadatihi wa axlaaqihi wa muamalatihi. Waaw, nun la ko melale moom Salih Ibnu Xuzaymin rahimahullah. Waaw, mu ne liman kaana yarjullaha wal yawmil axir, koo xam ne yaakaar nga yàlla, yaakaara am lu baax àllaaxira, ku bëgg àgg ca yàlla, ku bëgg am lu baax àllaaxira, ku baax a ngi nii koo xam ne ku ko roy àgg ca yàlla, ku ko roy am lu baax àllaaxira. Koo koy kan? Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Maa ngi ci chapitre 16, maa ngi ci al amru bil muhafaza ala sunna wa aadabiha. Maa ngi ci laltaay yi ko al imam Nawawi di laltaayal. Bokk na ca, daf ne fala wa rabbika laa yuminuun xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Waaw, ca suratu Nisa, ay 65. Borom bi wax na fii lu am solo, ni muy waxe saa su nekk lu am solo. Daf ne yonent bi giñ naa ci sa borom. Falaa wa rabbika, giñ naa ci sa borom, giñ naa ci sa borom. Mooy kon yàlla ci boppam la giñ, yàlla ci boppam la giñ.
Wane yoon wa ci ngiñ. Moo Yàlla looy giñ? Mu ne li may giñ kay, laa yuminuun, laa yuminuun, kenn gëmu fi. Aw laa yuminuun, kenn gëmu fi. Mënoon ci suba ba léegi ñu ngi woor di, yéen a xam. Pourtant noo ngi julli de. Mu ne yéen a xam. Génn na asaka de. Mu ne yéen a xam. Laa yuminuun, gëma fi amut. Dàq gëm gi ci ñépp. Ba ñun ñépp ñu toog ci cib nen ndax tiit. Laa ilaha illallah. Gëmu leen. Gëmu leen de. Ñu ne ah, moonte ñu ngi woor de, ñu ngi génn asaka de, ñu ngi julli de. Mu ne gëmu leen de. Moo kon kañ la ñuy gëm? Mu ne waaw kay. Voilà la question. Kañ la ñuy gëm? Gëmu leen mukk, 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 xatta yuxakkimuuka fii ma shajara baynahum. Li feeg liy xew ci diggante yi ñu ngi la cay xeeb, gëmaguñu. Li feeg liy xew baynahum, ña nga la cay xeeb, di wuti ku leen ko lijjantil, gëmaguñu. Ndekete kon ñun liy xew suñuy diggante, sallallahu alayhi wa sallam moom lañ ko war a atteloo. Luy mu lañ koy atteloo mooy bu ñaar nekkee ci dara, keene nii la, keene du nii, nan dem ca yónnente ba sallallahu alayhi wa sallam ne ko nu mu doon. Bu ñu gisee nam ca doon def, ñu ne nii la, ka doon def noona, ñu ne ko yaa am dëgg. Tey bu fekkoon ne ab tribunal la, li feek demuñ ca tribunal boobee atte woowu ca, sunu borom nee na gëmu leen. Waaw, dara jot la, wala dara xew sunu diggante, ñu bëgg ca wut ku ñu atte, ñu romb tribunalam, dem ci beneen tribunal, sunu borom nee na gëmu leen, gëmu leen. Waaw. Fala wa rabbika laa yuminuun xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum. Danaay def léeg-léeg su ma ñëwee ci laayu ji, sunu xel dem ci sunu magum daara muñ daan wax Cheikh Ahmad Tidiane Gaye ca Louga. Yàlla na Yàlla gërëm ko. Waaw, jàmbaar la woon, te déggoon lam jàng. Waaw, te bëggoon xam-xam ak ñooñ xam-xam ñi. Waaw, nekkoon ci keppaaru sunu wajur wa Xaaji Abbas Sall. Oustaz Cheikh Ahmad Tidiane Gaye bu daan jàngale ñu taamulaat wala taabir, nee na laa ji soo ñëwee dafa jëfandikoo lii xew suñu diggante, mu jëfandikoo verbe shajara. Verbe shajara. Ñu ne waaw, mu ne verbe shajara dafa am cuulul luy xeeñ ci cin li togg ismu shajara. Shajara mooy firi garab. Boo shajara tun mooy firi garab. Nee na sunu borom jël verbe tëgge ko ci shajaratun googu, daan ne shajara. Siin jiim raa. Fee dafa am siin jiim raa ak taa, muy shajaratun di garab. Fii am siin jiim raa, ñu maas yépp ci kaw muy shajara, muy li xew baynahum seen diggante. Nee na shajaratun nim bindoo. Ñu ne ha, mu ne liy xew suñ diggante nun lay bindoo. Balaaxatul Quraan moo mel loolu. Nee na shajara nim bindoo, liy xew suñ diggante nun lay bindoo. Mbokk yi, teg leen seen baaram foofu. Ñaan Yàlla may dund ba ëllëg te weesu ko. Ñu ñëw ci verbe boobook pirim Cheikh Ahmed Tidiane Gaye moomook joxoñub sunu borom boobu. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, nangul nu, nangul leen. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Yàlla na Yàlla sàmm leen, sàmm nu. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.